Ci noonu, waaye nag dañuy fàttalante rek, ndax fàttali baax na. Te seytaane dafa gaaw, dafa gaaw fëkk nit. May fàttali rek, man def naa sacrifice bu ne, jël naa sama jëmm, sacrifier ko, sacrifier liggéey, sacrifier sama liberté, sacrifier sama famille, sacrifier lépp. Bu dee nag sacrifier naa loolu yëpp, teewul bu dee intérêt bi, intérêt général ak intérêt Sénégal taxaw na, ma ne man mun naa effacé wu, pousse ñeneen ñu dem. Kon waxu kenn, kenn warul xalaate neneen, kenn amul droit xalaate neneen. May ñaan ñëpp nag ñu jëmbal loolu. Waaye waxoon naa leen ci première vidéo bi rek ni am na ay schéma yu taxaw, ndax dama naan ñëpp nañu, yeneen candidat yëpp nañu bàyyi mu des benn candidat, wala dañuy bàyyi yeneen candidat yi, ñu jëmmal, ñu jàppale candidat boobu. Bassirou Diomaye, jamono ji ñuy wax ni ma nga Cap Manuel tëdd. Ndax bi fii ak boobu dinañ ko ba, xawma. Ndax dinañ ko bàyyi mu def campagne bu dee ma nga fa ci ba jamono jooju, xawma. Ci yoon dañ ko war a bàyyi bu dee jamono ji egg nañ foofu te man tere nañ ma nekk candidat, te moom ñu désigné ko, dañ ko war a bàyyi au nom du principe de l'égalité des candidats. Mooy état dafa war a tollale candidat yëpp. D'autant que nag Bassirou, fi ñu toll nii, amul dara luñ ko condamné. Détention provisoire la, jaay doole, mandat de dépôt, détention provisoire. Atte wuñu ko, condamné wuñu kooku, loo koy téye? Soo ñu demee ba Conseil constitutionnel ni kii mat naa jiite réew mi, war naa mën a nekk candidat, kooku état amatul droit jàpp ko, dañ ko war a bàyyi mu dem defi campagne. Waaye li ma doon wax mooy yeneen candidat yi, la ma bëgg ci ñoom, la may proposer boobu. Pour le reste, nit ñi nag mun nañu daje waxtaan, xool ndax bëgg nañ ko defee neneen. Waaye su ma sañoon, yeneen candidat yi, bu dee ëpp ñu ñeent, c'est-à-dire bu dee li ñu am ci candidat yëpp matul cinq, bu dee soo génnee Bassirou mi ma tànn, yeneen ñi matuñu ñeent, dama ñaan, li ma jàpp man mooy dañu war a maintenir seen candidature, ndax day gën a day yokk rek suñu capacité communication. Waaye na Sénégal yëpp xam ni bu wat ba jotee, benn Bassirou Diomaye lañu war a woteel. Ñeneen ñi nañu maintenir seen candidature, mu gën ñoo yokkal temps de communication, gën ñoo yokkal temps d'antenne ca lay jàll RTS, waaye gën a diversifier également possibilité yi ñu am. Ndax bu dee ci candidat yooyu ma tànn, kii Thiès la dëkk, kii dëkk Malicounda, kii dëkk Linguère, kii dëkk Daara Jolof, ka ca des dëkk nu mu tudd ci Ziguinchor, kii dëkk et cetera, mun nañu bokk def campagne, def benn caravane nga xam ne dañuy maximiser suñuy moyens. Ku nekk sa temps d'antenne bu jotee nga wax sa 5 minutes wala sa 10 minutes, xam nga temps d'antenne bi ñaata lay doon. Caravane boobu mun na sillonner le Sénégal ensemble, mais mun na am fu ñuy toll, kenn ku nekk ne léegi maa ngi jël telle direction wala maa ngi dellu fu ma dëkk, moo xam 5 derniers jours yi la wala 7 derniers jours yi, maa ngi dem ci zone bi mokkal foofu mu gën a mokk. Waaye lépp campagne bi weesu ñu def ko ci cadre programme commun bi ñu yor, muy programme Sonko 2024. Loolu sama gis-gis la, waaye loolu ubbi naa ko ba coalition bi mun na toog waxtaan. Waaye candidat it ñoom ñëpp ñu xool seen bopp, ku nekk xool li mu bëgg. Ku jàpp ni loolu mun na cee dugg, wasalaam. Ku jàpp ni moom dafa bëgg a bàyyi candidature am, waaye day ñëw rang ci gannaaw Diomaye malgré tout def campagne ba léegi, baax na. Waaye sama xalaat rek laa joxe boobu, ubbi naa ko, boyal naa ko, bàyyi leen ngeen mën cee waxtaan. Ànd naa nag Diomaye Faye, xam naa ñiñ ko seqal ñu ci mën a wax lu dul dëgg, ci soxor, ci mën a sos. Seen dund yëpp sos la. Dinañu fay ay nit, def nañ ko ci Ousmane Sonko ay ati ati at, te teewul loolu dafay yokk dayoo Ousmane Sonko ci askan wi. Bu ñu demee ba xam ni nag seen pexe sotti na ba tere nañu Ousmane Sonko nekk candidat, keneen ku Ousmane Sonko tànn di ngeen dégg lu ne ci moom: ku bon la, ku soxor la, terroriste la, salafiste la, bëggul sëriñ si, fa mu dëkk sax kenn du ko fa xool.
Nangam du ne di ngeen ko dégg, waaye seen mënin la. Jikko, ngeen baal ma ci kàddu gi, jikko naafeq la. Ndax booy xool ci Alquran li ñuy wax ci jikko naafeq, loolu bokk na ci. Mooy seen jikko, loolu rek lañu xam: sos, wax lu bon, fay ay nit ñu bind, fay ay nit ñu dem ci télé yi di wax. Waaye Sénégal yeewu nañu, yeewu goo xam ne looy gën a yokk ci nit rek, Sénégal yi di ko gën a yëkkati. Ñoom ñooñu ñëpp boo leen dajale ko, man maa ko wax, teg leen ci benn balance, jël Bassirou Diomaye teg ci beneen bi, Bassirou Diomaye mooy wàcc, ñoom ñu yéeg. Kon dama bëgg wax Sénégal yi ni proposé wu ma leen koo xam ne mën nañ koo sikk ci dara. Sénégalais 150% la, xam réew mi, bëgg réew mi, di ko juba ko juba jub, ku jàng ba xam li mu war a xam yépp, liggéeyal état bi, dugal fi ay milliards yi milliards te mus see jël dërëm, musul jël terrain wu jàmbur. Kookee laa leen dénk, mooy suñu candidat. Te bu soobee Yàlla, keroog le 25 février mooy gagné élection bi dès le premier tour, gañeel ñu ko ci suñu tur ñun ñëpp, incha Allah. Ci gannaaw bu ñu defee li ñu war a def ñun ñëpp, mooy takk suñu digg. May dellu nag di lancer un appel à tous les Sénégalais de tous bords. Projet bi seen projet la de. Pastef amul frontière. Nit mun na toog xalaat ni: ah, ñii de, est-ce que su ma demee duñ ma dàq? Est-ce que su ma demee am naa place ci projet bi? Wala maa ngi faroon ci fii, wala maa ngi faroon fële, est-ce que su ma demee duñ jàpp ni méngoowuma ak ñoom? Déedéet. Pastef ànd naa ku nekk fii, talal na loxoom ñëpp. Lenn rek lañu laaj kenn ku nekk: boo ñëwee, nangul règle yi, mooy ñu ñëpp dañoo war a ànd suppi réew mi. Li fi xew mënul wéy. Randal alalu réew mi, détourné ay milliards, dugal sa poche ak sa njaboot, wala yóbbu ci ay banque denc. Jamono jooju jeune yaa ngi bëgg a dee. Dem signer contrat bu la neex, ñu jël alalu réew mi yépp, tubaab yi génn yóbbu, ñun ñu toog fi di sukuraat. Te ku bëgg a gëm seen réew, ñu ne doo fa dem. Tënk ñu tënk boo xam ne suñu koom seen loxo la nekk, suñu koom seen loxo la nekk, suñu koppar sax seen loxo la nekk. Ñun moomuñu fi dara. Loolu lañu bëgg mu jeex. Ku ànd ci loolu, boo ñëwee ànd ci fas yéene ñu ànd liggéey ci loolu, am nga sa place ci projet bi. Kon maa ngi tàllal sama loxo ñëpp. Bu ñu topp, buñ ci yeggee, candidat bu ñu recalé te nga nekkoon ci candidat opposition bi, talal nañ la suñu loxo, di la woo nga ñëw dugg ci projet bi. Bul ut ay conditions yooyu teg, jaru ko, du marchandage. Réew mi lañ jiital, waaye bu ñu Yàlla joxee réew mi, kenn ku nekk ca na nga toll ak la nga war a mën a yor, dañ la dénk nga liggéey, waaye nga liggéey ngir Yàlla rek ak liggéey ngir yërëm askan wi. La nga ca war a am ci payoor dinga ko am te yem ca, ba ca yokk dara. La nga ca war a am ci payoor danga ko am te bañ cee yokk dara. Loolu lañu woo Sénégal yëpp. Amuñu ci barrière, amuñu ci frontière. Intellectuel yi, engagement dafa jot de, réew mi ko laaj. Intellectuel Sénégal yi, ndax dañoo am intellectuel yoo xam ne macha Allah tabarakalla, te engagé nañu ci seen façon, ndax lu xew ci réew mi dinañ joxe seen xalaat. Waaye dafa jot, 2024 bi tournant la boo xam ne waruñu ko raté. Dafa jot ngeen gën a sóobu. Waa diaspora moom, chapeau. Yéen moom, su ñëpp meloon yéen, heure bi kenn waxatuñ, du ma leen wax dara. Les acteurs politiques, la société civile, ñëpp ñu ngi leen tàllal suñu loxo. Les mouvements citoyens, ASC yi sax xeebuñu. 2024 dafa waroo doon loo xam ne sénégalais ñooy wane seen bopp, woon àdduna bi yëpp nag nous sommes.